Subhanallah. Allah, allahu akbar. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku daara ji, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñu ngi fii ci Bargny, ànd ak Seydina Ousmane ak Mouhamed Gueye bu benn baraak ak Mouhamed Gueye menn mbokk mi nekk ci caméra bi, Serigne Mor Ndiaye. Waaw, agsi nañ ci guy bi nga xamante ne moo nekk fii ci Bargny, ànd ak Mouhamed Gueye mu war ñu ko, Mouhamed Gueye bu nekk benn baraak. Waaw, daanaka agsi nañ ci guy gi, guy gi moo nekk nii. Waaw, guy gu mag la. Waaw, incha Allah ci kattan sunu borom, guy gaa ngi nii. Waaw, agsi nañ. Waaw, guy gi ñu doon wër daal ay at. Waaw, guy gaa nekk nii. Waaw, alhamdulilah, macha Allah. Waaw.
Bees tàq la, fii laa ko.
Voilà.
Fii léegi lañ ko dindi.
Gis nga bii lan lañ ci bind?
Borom, xool ma.
Waaw.
Man maa ko dindi ci ay caaxaan yu métti nga nekk. Bii nga taf fii nii bis dimanche, xam naa léegi nga ko taf ci dimanche bi nii.
Voilà.
Xool.
Waaw, ma xool, ubbi ko, ma xool li ci nekk.
Dimanche bi nii.
Ma xool li ñu ci def.
Ci ay caaxaan yu métti la.
Lan lañ ci bind?
Ci ay caaxaan yu métti la nekk. Xoolal fii.
Waaw, kànnaar.
Kànnaar yi yii yëpp.
Ay kànnaar yu bees sax.
Ay fasak.
Voilà.
Mboolem ku fi doon samp bee ba nga xam ne yàqu nga, jëlal yi si ginnaaw.
Gis ngeen compte yi.
Yii gis ngeen ni ay bëy, ay bopp xawma lan la nii.
Ay bopp bopp nag, bopp nag.
xar xawma, ay bopp
Gis ngeen.
Daa mel ni bopp mbaam la.
Gis nga njaq yi. Xoolal bopp, xoolal bopp bi, dañ ko muur ak perkal. Bopp bi ma tiim nii.
Ay njaq waa bii.
Waaw, perkal.
Waaw. Perkaal lañ ko muur. Yëpp ay caaxaan.
Dañ koy sànni.
Yi dañ koy taal.
Dañ koy après ñu génne ko taal. Mais yii la ñuy jël ci saako yi, yii nii dàll yi, gis nga dàll yi.
Sa moom yi mën nga ko dugal fii.
Waaw, affaire yaa ngi noonu. Waaw, léegi guy gi moo nekk nii, guy gi ñu doon wër ay at nii nii.
Jëlal fii, jëlal fii.
Waaw.
Jëlal fii, jëlal fii. Da ngay jël liggéey bi léegi.
Waaw, incha Allah.
Waaw, jëlal liggéey bi.
Alhamdulilah, macha Allah, bisimilah. Waaw, ñun bañ ñëwee dugaluñu faxtu sax, ah, dañoo ñëw rek commencé dindi, ah.
Dugal naa ci.
Waaw, amul faxtu, amul dara, dañuy ñëw rek génn ko ci kàttanu suñu borom, ndax ñun ci kirlaayu borom bi lañ nekk nii. Waaw, avant ñuy agsi fii, lépp lu fi nekk dafay buuse. Waaw, ba ñu pare, incha Allah. Waaw, gis nga perkaal.
Danger bi nekk fii, foog ngeen woon leen ko ci maanaam.
Waaw.
Caaxaan bu waa réew nekkee.
Waaw.
Waa Sénégal xam ko quoi, comprendre. Xoolal fi. Gis nga ay perkaal yi nii. C'est-à-dire caaxaan yi waa réew mi nekkee nii nii nii, foog gars yi wax ci quoi. Lii ay tappale la, ay tappale. Lii la Yàlla doon wax si Alquran naan: wa ma kafara Suleymaana walakinna shayatina kafaru yuallimuuna naasa sihra. Mu ne Yàlla neen Souleymane weddiwul quoi, mais shayatinul jinni ñoom ñoo weddi, comprendre. Mu ne yuallimuuna naasa sihra, ñoom ñooy xamal nit ñi ay njabar quoi. Maanaam gis nga yii lépp, képp ku ko xam ne yaa ngi ci, boo dee yow safara nga jëm. Muy sëriñ yi leen koy jox ak ñi fi ñëw ci daaj, mooy guy gi nekk Bargny, guy gi nekk Bargny ba ay njaq ngi ni, ay njaq. Mooy guy gi nekk Bargny rek. Guy gi képp ku fi ñëw xamante guy gi amatul connexion.
Amatul
Dañ ko censuré. Lépp loo xam ne moom ngeen fi yaakaaroon ba tax ngeen fi daaj, boo leen ñëwtee Yàlla xam ne doo leen ko fi fekk. Képp koo xam ne daaj nañ leen fi, dinañ ko dindi ci kàttanu Yàlla. Képp ku fi mës a daaj nit, di nga xam ne ki nga daajoon fii, muy ku tàqale papa ak yaay wala doom ak yaay, wala képp koo xam ne mës na fi daaj doomu aadama, xamal ne ki nga fi jotoon a daaj yàq nañ ko. Lépp lépp lu fi fekk, incha Allah dinañ ko yàq, dinañ ko dindi ba mu set, censuré ko ba lépp loo xam ne ñabar xërëm la, ku ko fi defati dootul am connexion, incha Allah. Parce que ay caaxaan yu métti lañ ne. Xool daal bi, xool lii. Xam nga kii daalu jàmbur la jël ñëw daaj ko fii nii. Borom daal bi kañ lay commencé xëyati? Xam nga kii dootul xëy bu fekkee amul connexion am diggante ak boromam, wakkiliwu ci Yàlla. Kii kañ lay commencé liggéey? Xoolal ñii jël ay xawma sili bu jigéen lañ koy xawma, xoolal ay isirin xawma nan lañ koy, ay dàllu xale, dàllu doomu jàmbur, nga jël ay dàllam nii, ay xale yu ndaw ñu jël leen daaj leen fii nii ay dàll. Xoolal caaxaan yi, kii bind fi turu papa, yaay ak doomu jàmbur, ñëw daaj leen fii. Lii ay caaxaan la yoo xam ne waa réew mi ñu ngi ci. Gis nga kii sëru jàmbur wala yëre jàmbur la daaj, dem ci sëriñ daaj ko fi nii.
Allahu
Ne jël ci morso bi daaj ko fii rek. Léegi nit ki yow boo yàqee avenir am, ban njëriñ la la amal boo yàqee avenir am?
Allahu akbar, xoolal dàll yi ci biir.
Xoolal fii.
Macha Allah.
Kaa xool fii, kaa xool.
Allahu akbar.
Kaa xool fii, gis nga.
Yàlla sunu borom.
Lii ngay gis yëpp ay dàll la, lii ngay gis yëpp ay dàll, lii ay dàll, ay xale, ah, ay dàll jigéen. Xoolal ay dàll xale, ay dàll.
Kii bi am na jaasi de, sama kii bi am na jaasi. Waaw.
Xoolal fii, xoolal. Xoolal, xam nga kii jigéen la fi daaj. Xoolal kii, xoolal kii, xam nga kii jigéen la fi daaj. Xam nga kii jigéen la fi daaj.
Jaasi bi fa mu nekk dafa xaw a sori.
Léegi lii lu mu ci jublu? Ki def lii lu mu ci jublu? Ki def lii lu mu ci jublu?
Kooku kay lu mu fi def kay moom.
Kii lu mu ci jublu? Kii ki def lii lu mu ci jublu? Kii lu mu la ci jublu? Jël ñaari daal feefeeru daal. Léegi après lii boo ko defee lu mu mën ci yow? Lii boo ko defee lu mu mën ci yow? Xoolal kii daal xale la jël, daggate ko nii, def ko nii, daal xale daggate ko, def ko nii. Ñun la waa daara Kennal Yàlla, fépp fu am guy ci Sénégal, fépp fu am guy ci àdduna, incha Allah bi isnillahi taala dinañ
Gisoo ko.
Daal bi lañ jël def xaatim ko, daaj ko, gis nga ko. Bees tàq, daal bu bees.
Léegi ban njëriñ la am lii?
Gis nga ko, xoolal li.
Yore ko. Ay naa fekk lañ ci waa caaxaan yi ñëpp lañ nekk.
Na saboté ko.
Yaa ngi gis, xoolal, xoolal perkaan bi, xoolal lii samp bi, xool lii dinañ dem ba nit dee sax doo am loo ko suule, parce que perkaal yëpp ñu ngi ci caaxaan yi nii ñu def ko ay perkaal, ay def ci ay caaxaan yi, ay perkaal.
Xam nga kii dafa jënd daal dindi waroon, gis nga ko, yu bees.